Ñu xëy nekk à la une. Ci guddi gi à 18 heures nga yónni ay nit pour ñu ñëw fii jox ñii 200 000 francs, parce que da nga wax dëkk bi yëpp ne ñii da nga leen jàppale, jox leen xaalis, jàppale woon nit ñi. Fu la jigéenu Sénégal woowee wuy woo ko, fu la nit woowee wuy woo ko. Yaayu xale bu jigéen bi dalaa liggéeyal 8 at. Ku la liggéeyal 8 at boo ko nekkatul liggéeykat, ci sa njaboot la bokk, te ku laal sa njaboot laal la. Yow boo feebaree, madame la ministre, xam nga fan ngay dem fajoo? Hôpital américain bu Paris. Kii na doomam feebar, nga bàyyi ba bërki démb yónni madame Sané ak madame Dem ñi koti koti di indi 200 000. Luy 200 000 ci àdduna? Man sa politique taxumaa jóg de. Seen ñàkk yërmande moo yàq réew mi, te seen ñàkk yërmande pare gu ma cee wax. Li duuf ci nag li xajul ci cin li. Bu leen ma yëngal. Mag bu fenee dañ naan ko da ngaa fen. Un ministre ne devrait pas mentir et vous avez menti, et de façon éhontée, et vous faites honte à la République. Bu dee nag man maa la tax a jóg, dinañ ci dem. Noppi bi moo jeex. Li ñu noppi toogaale ko boobu ba tey dafa jeex, parce que yaa yow yaa toog ci réew mi, ñu jox la ak ak yelleefu jigéen, nga jël association yi xàjjale leen, jël ñëpp association ñëpp nga xeexal. Bu ñu nee prip nga ne man maa fi def boutique de droit yi, bu ñu nee prip nga ne numéro vert bi yow la. Yaay booy, du yow. Boutique de droit yi AJS la. Yaay booy, du yow numéro vert bi. Yaay booy, jox ñu sa bilan ñu xam lan la. Defoo fi dara. Ñii nag waruma leen de, man du ma wër kenn. Ñii ñoo ma woo ma wuy si leen, te ku ma woo ma wuy si ko. Bu dee looloo la metti nag ba ngay communiquer, boole communiquer di ci boole lu dul dëgg, woo ma foo ma woo ma wuy la fa. Man penc boo ma woowee ma wuy la fa, ndax lu ma def ci suuf mën naa ko def ci kaw. Man du ma nafeq, du ma fenkat, du ma politicien. Yàq ngeen réew mi ndax seen jikko.